Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina, moom itam yàlla na Yàlla yàggal ak dundam te wéral ay cëram. Ñooñu fii si As-Samadiyya TV si en direct bu am solo bu ñu leen fas yéene jagleel tey jii. Fag fegg suñu gan tey Sëriñ Moustapha Guèye, bàyyi ko ba Kees, moom mi nga xam si ni moo jiite daara yaatal xam-xam. Si Moustapha, ñu leen nuyu di la siyaare, di am mbégte ak contentement baax di la dalal jàmm. Ma bàyyi la nuyu ak téléspectateurs yi nga xam ñu lay seetaan si biir réew mi ak bitim réew, ñu door a dugg si waxtaan wi.
Waaw, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki àddina wërngal këpp, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare fii ci As-Samadiyya, di télé boo xam ne dañu kap àddina, di wane njàngaleem islam ci tëralin wi nga xam ne moom la Sayxul Xadim alayhi akbaru ridwanul baaxil xadim tëral. Di nuyu te ziare baax kilifa gi nga xam ne lii lépp ci ak jàppandalam la, muy Sëriñ Abdou Samad Souhaïbou. Di jaar la ci moom nuyu ak ziara bu ñu jëmee ci xalifatul aam li taifatul muridiya Cheikh Ahmadou Muntaxa. Di ñaan sunu borom doole ko fay yàggal baax te wéral ko ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp. Di nuyu nag mboolem pénc yi nga xam ne sampe na te Sëñ Tuubaa képp tax mu sampe, ak dëkk yi itam, dëkk yi sance te dara taxul lu dul yoon wi. Ñoo ngi nuyu mboolem ña fa njabootoo ak njiit ya ak topp ya. Di nuyu tey ziara mboolem waa yaatal xam-xam nga xam ne tey jii ñoon fi yebal, di daara joo xam ne xëy na tey moom ngeen bëgg ñu waxtaan tijji ci waa àddina, seen tàmbaleeg seenuk fi nu yam nii ak fa nu jëm, mooy li ñu weesu ak fi nu toll ak la ca kanam. Ñu ngi leen di nuyu bu baax fu nu mën di nekk ci biir àdduna, di leen ziare bu baax a baax a baax, di la delloo rek xam naa kon kàddu gi.
Tabaarkalla, jërëjëf sëñ Moustapha si nuyoo bu am solo boobu, jotal bu matal boobu. Bu ne waxtaanee tey daara yaatal xam-xam, ndax mën nañoo xam sabab bi daara yaatal xam-xam fan la soqi ko ak fan la toll si liggéey bi nga xam ne si ngeen nekk actuellement nii?
Jërëjëf sëñ Mor, xam nga dafa bokk ci xéewal yi suñu borom di defal jaam ñi, xéewalu ngëm, maanaam ci xéewal yi gën a rëy Yàlla defal jaam ñi la bokk. Waaye li koy gunge moom ngëm xam-xam la mën a doon. Fii ci Sénégal nag li gën a motiver ñu sos daara yaatal xam-xam ci wolof, damay wax ne daara yaatal xam-xam la tudd, sant ci wolof, laqabam mooy ci wolof. Ndax Seydina Aliyu karramallahu wajhahu dafa wax ne annaasu a'daa'u maa jahilu, nit ñi lu ñu réere rek noonoo ko, dañoo mën a noonoo lu ñu réere. Te fii ci Sénégal dëkkub jullit la, lépp ci réew mi ay jullit lañu. Loolu mooy sama gis-gis. Bi ma gisee ni itam ni ñu ci bare bare ginnaaw ju donte judd nañ ci, bi ñu demee ba xamee ndi jor ak càmmoñ génnuñu ci, maanaam nangu nañ ñu tànn gin fekk way jur yi baax na, mooy doon ab jullit. Waaye nag ab jullit lan ko teg ci faraidul ayni, muy faratay jëmm nga xam ne kenn mën la koo defaaleel. Lu mel ne ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci Jawharu Nafis: awalu ma awjabahu rahmaanu qatan alal mukallaful imaanu summata maarifatu ma yuslih bi faraidal ayni jamian fantabi ka xukmi sawmin wa taharatin salaat fardan wa naflan wa ka xajjin wa zakat. Ni war ci mukallaf bi mu war koo njëkk a xam mooy faratay jëmmam. Lu mel ne atee laab. Sëñ Mor, fi mu ne fii ci réew mi am na ñu bari ni ñuy dindee yére ci sobe xamuñu ko.
Ndeysaan.
Am na ñu bari ñoo xam ne bu sobe tisoon dal leen, xamuñu nan lañ koy dindee. Du ma sax di jàll. Waaye yére moom su takkoon tey ji sobe, ndeke xam nga ni diggante ba mu takk dong, soo ko raxasee ci saasa bu woowagul sax nga mën a julli.
Waaw wallaay.
Bu dee sobe da ngaa romb mu tis dal la, ndax xam nga ne boo jëlee ndox wis ko, wis ba ndox mi laal rek fa nga yaakaar ne fa la sobe si laal, su boobaa mu deñ. Yu mel noonu nga xam ni jàng mi aajowul nit ki dégg arab wala muy fenkteel ci xam-xam ngir doog koo xam, dañ ko koy wax ci làmmiñu wolof ma xam ko. Loola dafa desoon ci réew mi, manqué lool. Li tax nag mooy système éducatif bi nga xam si nekk na fi, dana yee doomu aadama bi sax, jàngal ko ba mu am njariñ ci àddina, waaye wàllu diine mooy des. Moo tax di nga def fi ministre boo xam ne jàng na xam-xam yi ba pegg ko, wala benn ingénieur wala benn géomètre, mais soo ko tariloo Faatiha du ko tari. Kon te teewul mu ngi julli. Julli gi nag day nëbb li muy wax. Gannaaw nit ñi ñu ngi rokkoo di siggi te mokkalul Faatiha, kon la ñuy tari moom na la ko Yàlla nëbb rek. Ndax la salaata liman la fatihata lahu, ku jàngul Faatiha rek julli woo. Te ñu ko ci réew mi, ma wax yéen ñi seetaan yëpp ni ci réew mi am na ñu mokkul Faatiha.
Fi mu ne.
Waaw, am na. Ci réew mi am na ñoo xam ne sax nañu bi yaa ami set te xamuñu seeni farata. Te loolu mooy li ñu di laaj ci bàmmeel. Loolooy taaral seen diine. Bi ma ko seetloo nag, Laa ni itam ndax am nañu def effort ngir jéem a jàllar bi lëndëm googu wala déet. Ma ne man naa jël sama ab gopp roof ko fa, taxuma sori noonu sax ci téere yi.
Waaw.
Waaye li ma jot a yër dama ne woon naa fexe li muy gàtt gàtt ma dugal ko ci bopp 100 nit. Ñoom ba nu xam ko. Loola nag moo tax ma sosoon daara yaatal xam-xam, daara virtuel la woon. Virtuel mooy ci internet bi rek la nekk, ci WhatsApp lañ ko tàmbalee.
WhatsApp la commencé woon.
Waaw, ci WhatsApp lañ ko tàmbalee.
Ndeysaan.
Bi ma ko tijjee itam naa wax ni bu kenn jàpp ni Sëñ Tuubaa li fi moom ci njariñ ab murit képp ci mën a jariñu, loolu ku ko jàpp waru na. Sëñ bi njariñal mbindéef yi moo koy indi woon.
Wallaay ndeysaan.
Rawat na nag jullit ñi moom day na mbokkoo ba tax li mënta ñàkk ci ab jullit mu xam ko, Sëñ Tuubaa da koo bind lépp, nga xam ne loolu moom mooy li mënta ñàkk. Tàmbalee ko ci nag ci laab, ci julli, ci koor, ci natt azaka, ci dem Makka, muy xawaidul islam. Waaye noonu la bindee itam ci tawxiid, muy xawaidul iman. Juróom benn yooyu Sëñ Tuubaa bind na ci. Juróom benn yooyu ba mu ca bindee leeral na ko itam ba nga xam ne bu ñuy wax ni ki gëm Yàlla, ponki gëm Yàlla, bu lee sëñ bi nee juróom benn la, dana ko détaillé Yàlla lan la ñuy gëm ci moom, lan la ñuy jàpp ci moom, loo lu ñu war a dàq ci suñu borom, nga xam ne kenn waru koo fas. Yooyu suñ moor ci tasawudu sixaar la ci tàmbaleeg yow.
Ah, tasawudu sixaar ngeen commencé njàngale mi.
Fa lañ ko tàmbalee.
Ñaata téere ngeen jàngale ko boobaak léegi?
Fi mu ne nii ñu ngi suñu ñeenteelu téere, Nax ju xadaa il xaaj. Ndax jàng nañu tasawudu sixaar ci daara jooju, ndax daara ji lu mat 5000 nit ñu ngi ci, bu dee plateforme WhatsApp bi ak Telegram. Su dee TikTok bi moom biñ ko tijjeeg léegi yaay fan rek la def. Waaye moo sut, moo am na 10 000 abonnés.
10 000 abonnés.
Waaw.
Te ñëpp ñu jël bind.
Ñoom ñëpp am na ci koy koo xam ne wax na ma ni ma tasawudu sixaar bi jàng na ko ci 2 fan.
2 fan?
2 fan jàng na tasawudu sixaar bi. Ñu ngi laaj sax li ci des, nga xam ne ñu ngi sant baax sëñ Modou Niang mi nga xam ne mooy administrateur plateforme yooyu di ci liggéey. Waaye sëñ Mor, mbooloo jaar nañ fa gindiku.
Ndeysaan.
Am na ci koo xam si lam net dama koy faral di nettali sax bi ma waxee nam daan jullee, waaye loolu matatu la nettali nag.
Ndeysaan.
Su masaana kabaar moom nam daan jullee. Waaye nit ñi réere woon nañ ko.
Ndeysaan.
Damaa mas a seetaan nag benn reportage boo xam ne dafa am benn télévision bu ko def si woon Màggalu Tuuba. Bu taalibe yi duggee ziar jumaa ji ba génn, mu laaj leen. Bu leen nuyoo laaj leen màgg naka màggal, ngeen ko màggal gi de neex na. Mun la waaye dama laa bëgg a laaj leen ci biir islam. Ngeen ko bismillah, mun la lan mooy ixlaas? Lan mooy lixlaas?
Ndeysaan.
Waaye mbooloo moom ko laaj su ne lan mooy lixlaas rek, soo taxawee ne ah loolu de xawma ko, mu jàll ci keneen ni ko sëñ bi naa def, mu ne waa kër fan nga, nga ne man waa Ndindi laa wala waa Daaru Xudoos wala mun la lan mooy ixlaas? Am na sax koo xam si ndeysaan comme télé baa ngi koy xool, kerse gi jàpp ko, mu ne ko ixlaas Sëñ Tuubaa bind na ci lu bari. Ixlaas mooy bi sëñ bi nekkee Gabon, ma ngay wax daal nam ko gisee moom.
Ndeysaan.
Fekk sax waa ji lim laat am na mbokki taalibe yi ci mel, waaye lu tuuti daraja la.
Dara yaa ndeysaan.
Ndax tubaab moo defar oto, waaye su ñëwoon nga ne ko luy daamar wala luy waruwaay, moom jëmmi tubaab bi moom mi nga xam ne moo ko defar du xam ne oto ngay wax. Kon ixlaas baat la rek boo xam ci arab la, waaye saar wala ñu jubloo laaj. Waaye loolu nag li mu tekki mooy kon ñi muy laaj xamuñu rek. Mooy li ëpp ci réew mi xamuñu.
Xamuñu, waaw.
Li ëpp ci réew mi ay jullit lañ, waaye ñi ci ëpp moom mënuñu seeni faratay jëm.
Ndeysaan.
Loolu nag seetaan gi laa yaakaar woon kenn du ci war a mucc. Ma mel ne loo amoon yéene ñi mu waroon ñëpp te jot gi may leen ko, ma féeteel leen fa. Tijji daara yaatal xam-xam jooju.
Ndeysaan.
Wax ni ku bëgg a intégré na intégré, mbooloo mi intégré di intégré bi matee 2000 ni, ndax boobu jamono boobu WhatsApp 555 personnes lay def. Bi nu amee 3 jours yoo xam ni bis bu ci nekk groupe fees na 555, ñu mujjee tijji Telegram bi ba mat 2000 nit, ñu tàmbali tasawudu sixaar, tasawudu sixaar ba mu jeex. Waaye dañoo farle wolof bi farlin woo xam ni même ki jàngul araf, xamul maanaam mënta liir arab, farata yi teewul war na koo xam.
War na koo xam, tout à fait.
Su boobaa nag man su ma ñëwee ci njàpp, ginnaaw boo ko xamalee njàpp menum ndox képp ko man, te ndox moomu itam képp googu yóbbaale ci sangu set, yóbbaale ci cangaayal àjjuma, yóbbu ci sangub néew. Menum ndox a koy def, mooy ndox moo xam si maa ul mutlaq lay, ndox mu mucc lay doon. Ndox mu mucc nag mooy moo xam ne xeeñul lu mu warta xeeñ, saful lu mu warta saf, melul lu mu warta mel. Loolu nag la arab bi naan reexun ak taamun ak lawnun. Waaw, léegi kon jërëtu léegi ma naan leen reexun xet ga, lawnu melowa ak taamu ci caf. Waaye dama leen wax ni moo xam ni caf ka ga soppikuwul, moo xam ni xet ga soppikuwul, moo xam ni melowa soppikuwul.
Su boobaa ni leen nag jàpp moom yi juróom-ñaari farata la, am na ñuy wax juróom-ñett, ñi ni juróom-ñaar la nag dañ cey boolewul teqale baaraam yi, ñi ni juróom-ñett la dañ cey boole xalil baaraam yi. Ni leen nag Sëñ Tuubaa moom nee na ci tasawudu sixaar bii ngeen di jàng, moom li aw fii waxoon mi borom fiq, loolu lay indi, te loolu mooy juróom-ñett. Tàmbalee ci yéene, raxas kanam, raxas loxo ba ci conca, masa bopp ak raxas tànk ak gaaw ak ragg, alfawru wa dal ko. Mooy gaaw, gaaw gi nag nga misaal leen ko ni mooy cër boo noppi rek jàll ci ba ca des, bañ fay nekk ci diggante bi di wuyu téléphone ak di tontu message. Noonu laa leen ko doon waxee. Ragg gi nag mooy xaqiqatu dal ki, mooy dëgg-dëgg ragg mooy ngay sotti ndox mi boole ko loxo bi, imraarul yeddi mooy loxo bi romb ngay sotti ndox, wala nga sotti ndox ba noppi doog a bomb, ñaar yëpp nangu nañ ko ci dal ko. Loolu ci saasi rek dafa am ñu ma jël ni ma ndekete lii mooy faratay njàpp. Waaw, ma lii de sëñ bi ma la waxee man dund naa nga ma taxaw ma ko. Kon daal daara ji foofu la sosoo ba toll nii mu toll nii, ñu bare bare di ci jàng. Murit, xaadir, laayeen, tijaan, ba ci ñiy tuddee salafiya. Am naa ci xisa bu reelu.
Waaw.
Daa am bis kenn ci ñoom woo ma ni ma ñoo ngi sa biir daara ji de. Ma ko ah ma waaye man nag wax dëgg Yàlla salafiya laa daal, gëw ma woon tarixa. Maa ngi koy tooñ sax ni ko ah salafiya tarixa la di aw yor la. Mu ree wa ni ma man génn naa ci yooyu yëpp sax. Ni ma jullit ñëpp ay mbokk lañ. Te damaa nekk ci biir daara yaatal xam-xam ji, waaye bi may dugg inspecté moo ma indi woon, dama doon rajo rek. Ndax yaakaaroon naa ni yéen murid yi bu ngeen beroo itam ci shirk ngeen nekk ak fisq ak kufru. Mu ne ko loolu day moom jot la mun ma, waaye bi ma jàngee bunt bi nga jàngalee tawxiid ni ko Sëñ Tuubaa jàngalee, kon ndekete yéen di ngeen am meneen Sëñ Tuubaa mu ngeen di nëbbu mu bokk te Sëñ Tuubaa bi ngeen di wan nit ñi ci mbedd mi. Ndax xaw ma ne woon Sénégal gëw ma woon nii am na ku bind ci tawxiid nu yaatoo nii ak nu leere nii. Ma ne ko boobu day ba muy jeexal mu ngi naan daliluna ala tihil asrina bayantuhu fi xayri za tabina li anasal kitaabi su taqaddumi ala al kabiri al kaasifil munbahimi. Si mi nee na boobu téere bu ndaw la rek, waaye tawxiid dëgg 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 Mawaahibul Quddus la, boo fa demee ci la yaatal. Ma kañ lañ koy jàng? Ma ne ko nag daara ji fas yéene wu noo tëb, def ndànk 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 rek. Waaye ngir xamal la rek ni njariñ li maanaam yaatu na te jullit ñëpp mën nañ koo jariñoo. Kon daal lii mooy parcours daara yaatal xam-xam.
Tabaarkàlla, mu nekk parcours bu am solo bu riche boo xamante si ñu ngi la si ñaanal tawfeex sëriñ bi ak yërmandeem. Ñu jub bis bu am solo nag, muy le 18 janvier boobu nga xam si ni dafa mel ni seen ndaje bu njëkk ngeen ko war a ngeen war a def. Ndaje boobu mën nañoo xam fan lay amee ak nan lay demee programme bi.
Waaw, ndaje moom dama ciy njëkk a taxaw. Li ko yëkkati mooy nekk nañu 4 at di jàng, di déggante rek, waaye mos ñoo gisee. Ñee ngi France, maanaam ñee ngi Europe, ñee ngi Amérique, juróomi continent yëpp. Bu dee fii ci biir réew mi 14 régions yëpp am na ñu nekk ci daara ji. Ndax nga 5000 nit moom bu tasaaroo ci réew mi, boole ceeg yeneen groupe yoo xam ne day gis koo xam ne day wax ne suñu groupe bu famille man maa ngi ko fay partagé. Am na ci koo xam si ndeysaan ku baax, Sangone Gumba la, maa ngi koy nuyu baax di ko siyaare, ak si Moussa Cissé. Ñoom ñaar ñooñu nee nañ ma mbooleem groupe yi ñu yor tàmbali nañ faa dugal bind mi ba mu jeex tàkk, comme ni ko kii yaatal xam-xam rek defee. Ba am na ca ñoo xam si dañuy wax leen di wax ne nag di ngeen may jàllale ci yaatal xam-xam bu mag ba. Man leen ah buñ fi ñëwee itam li ngay dugal foofu rek lañ fi fekk, ndax groupe yi dañ ko tëjee noo xam ne amul vocal, amul yónnee sticker, amul yónnee vidéo, amul partagé. Moom bind bi rek kay dugg ba jàng. Ci ginnaaw bi nag la am yeneen groupe yu ñu formé yoo xam ne groupe bu weccoo la, muy groupe public, lu mel ne Soppe Tasawudu Sixaar. Foofa yeneen doomi soxna dañoo ñëw jàpp ci liggéey bi, yor fa ay jotaay. Lu mel ne Muqaddamatul Aysiya, sëñ Omar Mbay moo ko fay jàngale. Lu mel ne Risalatu Ibnu Zeydin al Xayrawaani, sëñ Mourou Ablahi Sànqe yor fii daara Ndindi moo cay taxaw. Lu mel ne jotaayu taalibe sëñ Abdou Lahad Fall, moom sëñ Fall Fall Assane Moti Fall moo koy taxawee. Lu mel ne Siratu Nabawi, imaam Aliou Aboubacar moo ko yor. Xam-xamu miraas, sëñ Aliou imaam Malick Ngom moo ko fay jàngale. Téereb Sidi Hadji Malick Xilaaf Zahab, Cheikh Omar Abdou Ahad Lo Al Farouq moo ko fay tëral. Irwa un Nadim fi sirati xayril xadim, Baye Seydou Ba moo ko fay jàngale. Noonu la amee naxul waadix insaawu saxiix, maanaam bari na ay kii. Jigéen ñi itam am nañ fa jotaay bu tudd almaratul misaliya, soxna Ma Awa Ndiaye France yor ko, ànd ak soxna Sooda Diouf ak soxna Njawa Géejawaay, ñoom ñooñu nga xam ne jigéen ju baax nan la war a mel. Ñoom di jël nag ay thématiques yoo xam ni di jël ay xeetu waxtaan yoo xam ne mooy li société bi di dund.
Diggante ay doom yi baay wala doomi ndey wala borom kër soxnaam, soxna ak waajuram, nangam nangam. Yooyu lañ fay, doom ak waajuram yu mel noonu lañ fay waxtaane. Loolu lépp nag taxul nu gisee, waaye dañuy déggee rek. Ba mat 4 at nag ñu sàkkoo wax ni ginnaaw man maa sosoon daara ji, nañ ñëw Thiès le 18 janvier ngir pour def seen ndaje mu njëkk. Ndaje ma itam dëgmal teef gi mooy bu nu dajee ñu fexee nas mbooloo mi ci nasin woo xam ne état dina ko reconnaître, ngir su boobaa ñoom ñu mën a dajale seeni sarax ak seeni addiya, seeni jëf, ngir mën taxaw daara alxuraan yi ci li ñuy soxlawoo. Mel ne mbaar yoo xam ne daañ fa mën di taxaw di jàng te nawet bi dañ fa mën a toog di jàng te nawet bi dootul yàq njàng ma. Ndax bàyyi na ci daara yi ñoo xam ne bu tawee nawet bi day jafe. Ñu fas yéene ñoom suñu liggéey daara yaatal xam-xam di taxaw loolu. Niki noonu dund goo xam ne daara yi dañ ko soxlawoo ngir yalwaan bi gën a mën a wàññiku. Ba tax ñu gën a sax ci daara ji, lu ñu gën a sax ci daara ji mu gën a baax, ndax mokkal gi gën a gaaw. Ak itam wanag yoo xam ne dañ ko mën di suturloo te du kenn du soññ moroomam. Loolu itam waajal nañ ko. Ak itam dëkk yi néew ji doole yi nga xam ne ñoo ngi fi te léeg-léeg nga gis leen ñu ñaxtu ci télé bi wala rajo bi ndox mu nu naan, bay wax ni dañuy dox ay nangami kilomètre ngir am ndox. Su boobaa ci daara yaatal xam-xam fas yéenee liggéeyal ëllëgam, liggéeyal bàmmeelam, dajale seen lan am ñoom di ko ca def. Bu nu amee yeneen partenaires itam mu mën a baax. Waaye lii ma wax lépp, sëñ Mor, balaa mën a am faaw benn assemblée générale day am.
Waaw, faaw mbooloo mi.
Ba nu nas mbooloo mi, jënd carte de membre yi, tënk ko, dem état reconnaître ko. Ñu teg ko nag ci loxol ñoo xam ne dañ koy teg ci biir diine. Mooy joxe ga ak xeetu joxe yin wa lépp dañ koy tënk ci ni ko diine tëralee, mooy infaq fi sabilillah. Nga xam ne tey alal ju tàbbi ci lu Yàlla gërëm. Te itam dañ koy defee ci anam bu rafet. Mooy nëbb gaag sutura gaag. Ndax sunu moom dafa wax ne ab sarax bu ngeen ko feeñalee baax na. In tubdu sadaqaati fa ni'maa hiya wa in tuxfuha wa tu'tuha al fuqara fa huwa xayrun lakum. Sarax bañu ma ko joxe nii ci kaw, waaye boo ko nëbbee joxe ko moo ma gënal.
Moo gënal, ndeysaan.
Lee bañu ma ko, waaye lii ma gënal. Li gënal suñu borom moo gën.
Wallaay ndeysaan.
Waaye loolu lépp nag bàyyiwaale nañ ko ci xel. Kon daal loolu moo tax ñu woote nag le 18. Xam naa programme bi su dee
Waaw, mën nañoo xam foo leen si toll, yéen démarches yi ngeen si defagum ak yitte ji, jéego yi, fan ngeen si toll.
Waaw, fi ñu tàmbalee de mooy ñëw ci Cheikh Mountakha mi nga xam ne lu waaye defal Sëñ Tuubaa moom la ko defal.
Wér na. Dëgg la.
Jamono ji moom la sëñ bi dénk liggéey bi, mu jiite njaboot gi yëpp. Ba noppi xam-xam di jubluwaayam. Ba tax na mu def lii mu def lépp ci la tàmbalee. Ah, ñu dem seeti ko, wax ko itam daara ji ni mu demee. Mu yitteel ko nag lool. Mu xamal ko itam pas-pas bi lool la. Mooy dañ ci maa ngi ko dañ koy liggéeyee Sëñ Tuubaa. Waaye dañoo boole ci njabootu Cheikh Ibra. Waaw, moom li tawfeex yi na mooy ci njabootu Cheikh Ibra lañ bokk.
Ndeysaan, loolu dina ko neex lool.
Waaw, njabootu Sëñ Baylo, te Sëñ Baylo lu mu am Cheikh Ibra. Moo tax bi ñu jógee nii itam dañoo wax ne ñun de mënuñu dara, dañoo juddlu nu fenktal ci kër goo xam si kër gu toppe la. Fekk leen ñu keppaaroo kër Cheikh Ibra, muy kër Sëñ Baylo. Cheikh Ibra keppaaroo kër Sëñ Tuubaa. Kon ndekete xam nañ nag Sëñ Tuubaa moom nag moo mat a liggéeyal, moom mooy liggéeykatu yonent bi. Waaye nu ngi koy jaarale nag ci sunu bunt, muy Cheikh Babacar Lo. Mu jaar ci Cheikh Ibra ñëw ci Sëñ Tuubaa. Damaa bëgg bu dee am na ak pay gu ca war a kii, pay gi doon.
Ndeysaan.
Loolu laa bëgg, moo tax muy jaar te su boobaa moom lees ci mat a segg rek dina ko segg ba nga xam ne Jëf ji itam mi ñu ko yëkkatee, sëñ Mor, dañ doon bañ bakkan tàbbi ci wala kenn di ci gis boppam.
Wallaay ndeysaan.
Bi ñuy doog a tàmbali sax am na ci ñoo xam ne dañ lay wax loolu naan ndax dañuy fay wala yooyu, waaye dañuy wax ne gratuite la. Doomu aadama mënta fay, Yàllaa mën a fay.
Yàlla mën a fay, ndeysaan.
Xanaa ñaan yi ngeen def moom baax na lool. Waaye ngir kenn yëkkati alal joxe moom waxuñu ko, amul àllarba, amul cotisé, amul natt.
Ndeysaan.
Ñu koy joxe rek te Yàlla tax.
Yàlla tax.
Ña ca nekk itam soxlawu ma woon a xam man ñoom ñooy ñaan. Ndax mën naa am comme koo xam ne ikraam ak tabjil man la ko islaam teg ci sama diggante ak moom. Nga xam ni bu toogee ci kaw ma toog ci suuf, te mën naa am su xamul farata yi ak lii nga xam ne seq naa ko moom ci àddina, mën naa rusa ñëw dugg ca daara ja. Te ndekete yoo xamu ko. Moo tax soxlawu maa xam kenn mooy kenn. Kenn ku nekk mën ngaa ñëw dugg ci biir groupe bi te duñu te du ma xam yaay kan. Moo tax soo xoolee numéro yi man bi ñu ko tàmbalee joxewuma sama numéro direct. Ay yeneen numéro laa joxe yoo xam ne ku bëgg ca ngay jaar ak lien yi. Ñi nga xam si mënuñu caa bañ a jaar, buñ fa jaaree ku ci agsi ci man nga xam ne day wax ne diwoo ma jox sa numéro, damaa bëgg agsi, du ma ko laaj aw turam. Waaye su waxee ba noppi rek ñaari ñeenti chiffres yi mujj ci numéro am, comme 33 04 wala 20 38 wala nangam, ñaari yooyu laay identifier, doole ci sixaar 1 wala 2.
Noonu daal lañ ko toppee ba daara yi toll tey jii nii mu toll.
Tubaarkàlla.
Kon bis ba nag la 18.
Bis ba la 18, nan lay buñ xëyee, nan lay programme bi commencé?
Waaw, dañoo bëgg sax programme bi tàmbalee ci le 17 bi, waaye boobu consultation gratuite lañ ci waajal.
Ah, si le 17 wala le 18 bi?
Ci le 17 bi. Ngir def ko taawun. Am na ñoo xam si am na ñuy yëg seen yaram, waaye kattan gun mën a demee hôpital amu fi.
Ndeysaan.
Te comme bis yu mag yi moom attan na loolu. Ah, bind ñi nga xam si ñooy service yi loolu seen wàll. Fexe daara yaatal xam-xam taxaw moom ci yitte jim ci war a def ngir loolu mën a am. Consultation gratuite.
Ndeysaan.
Ca bis ba itam ñu doog a def don de sang, maye deret, ci le 18 bi.
Si le 18 bi.
Le 18 bi.
Ban waxtu, suba gi wala?
Xam naa ci suba gi, waaw.
Waaw.
Lañ ci jublu itam mooy maye deret sarax la. Ndax deret nafisa la. Nafisa mooy loo xam ni jaayul. Dafa gànjaru, daf lu cher la te noppi bu doon bu ne woon lu cher la rek. Tey borom alal seerul ci moom, ndax loo gis ñu naan cher na, borom alal mën na ko am. Waaye deret moom, Yàlla képp koy liggéey te ci yaram wu am ruu la koy liggéeyee.
Est-ce que
Deret, laboratoire bu koy defar amul. Te ndekete sarax ba sarax gën, saraxelu jafe ci gën.
Waaw.
Saraxelu kenn mënta am moo ci gën. Ndax bu boobaa riyaasa lay tudd. Riyaasa mooy xettali. Am na ci turi suñu borom yi mu xiisu, mooy xettaleekat bi. Waaye mayekatu deret fi mu toll, suñ moor, ginnaaw dogalu sama borom.
Waaw.
Nga xam ne ku faatu moo la faat, ku faatu malaaka bi la faat. Waaye tey am na ñu ne ci biir suuf ñoo xam ni ñàkk deret a tax nu faatu, mooy ban tollee di xar-xarale.
Dëgg la.
Suñu amoon ku leen may deret ñu dundaat. Ndekete yoo ko nit mën naa sowee bakkan su dee mu ngi maye deret. Te wax nañ lu weesu sarax bi sax, yow mi koy def dañ la defal yenn xeeti analyse, diagnostiqué sa yaram, diagnostic boo xam ni bu dul woo nag loolu ngay maye, da nga fay boobu xeetu diagnostic. Te boo waree maye deret, ñu xool analyse yëpp ba xam ne yow ku wér nga, nga doog a maye.
Nga door a maye.
Waaw, su ko defee nag masque aajowu nag ci nit ku am yaram. Léegi gis nit mayel deret, naan man suñ bi awma deret. Fekk li ci nit ki war a am du manqué. Su dee wér na, lu mu ci mayee balaa yàgg yaram yi defaraat ko. Loolu ci xarañuk suñu borom. Ba noppi sarax la boo xam ne mën naa taq-taq yi nekk ci doomu aadama ci xol bi ak xeetu tir yeeg yooyu, bu mayee deret mën naa man yooyu mën naa deñ. Ak yenn xeetu subaxa yi nga xam ne waxuma riba bu mu tey, waaye subaxa yeeg yooyu mën naa am bu mayee deret mu deñ.
Maye deret ñu bari na ko ragal, waaye dafa mel ni bari na njariñ de.
Maam des ko war a ñeme.
Waaw, na ko war a ñeme.
Ndax day wéral nit. Day maanaam ak wér a ngi ci. Xam naa nag li ma ci jot a gëstu nii rek.
Waaw.
Waxuma sax ci wàllu ilaahiya ji, muy ni ma ko waxee, xeet li nit la. Tey jii am na nit koo xam si yaa tax muy dund, li tax yaa tax muy dund ginnaaw dogalu sama borom moom da nga koy teg nee nag. Waaye yaa ko may deret ba mu tollee foo xam ni bu amul deret du dund, yaa ko may deret. Te yow bi nga ko mayee taxul nga ñàkk ko, ndax yaram yi dana ko produire. Kon bëgg nañ ko ci def le 18 bi. Li ci def nag muxaadaraat lay doon, ay waxtaan. Thème bi ci ëpp solo, ataawun fil islam, taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Moom la ñu jël fas yéene ko tatbiq, maanaam leeral ko saraxatan ngir ñu xam ne ginnaaw xamle baax na ci. Ci bii jamono nag dafa am ñoo xam ne naam am nañu xam-xam sax, waaye xam-xam ba lor lay def. Dañoo fas yéene waat di def ay live yoo xam ne dañuy këpp bopp doomu aadama naan dekki amul ak bëggalum bàmmeel amul ak di nat daal ci xel. Nga xam ne la daloon yéefar yi, da nga xam naa ne yonente bi nit la comme ñun, ñoom delloosiwaat nañ boobu xeetu philosophie, mooy lu ñu mënta leeral ci xel, mooy mën koo leeral ni ci xel, yëruñu ko fenn ni loolu amul, mbëggalum bàmmeel di ko weddi, di weddi dekki. Xam naa nag fi ñu jëm mooy weddi Yàlla rek, ndax moom itam xel gisu ko te dégg ko itam. Waaye diine dafa tàmbali woon allazina yuminuuna bil xaybi wa ma utitu min al ilmi illa xalilan. Li mu joxe ci xam-xam bariwul, te daa wax nañ gum kumpa. Kon nag yooyu yëpp ci biir jamono gis nañ borom xam-xam yoo xam ne ñu ngi gën a réerale. Waaye ñun nag thème bi nu jël mooy borom xam-xam boo xam si moom day dimbalee ci bir ak taqwa. Ki nu dàq foñ ko te fekk ko mooy kiy dimbalee ci oddu, ki nga xam ne day dimbalee ci noono ak bañoo, maanaam ki dimbalee ci ismu muy bàkkaar ak odwaan di ak noono, ki teqale jullit ñi ak di leen xamal seen musiba. Ñun boobu lañ dàq, waaye bin xëcc mooy ki leen xamal ak baax ak ki leen xamal ragal Yàlla, mooy bir ak taqwa. Beneen thème bi ci des nag dañ koo jagleel al ilmu wal aalim wal mutaallim. Borom xam-xam, jëmmi xam-xam, borom xam-xam ak ki xamlu. Xam-xam mooy lan? Lan mooy warteefi borom xam-xam? Lan mooy warteefi kii xamlu?
Al ilmu wal alim wal mutaallim. Kooku sëñ Jibiloo ak sëñ Jili Badiane ñoo ko fas yéenee def. Bu njëkk bi ma wax, sëñ Malick Ngom miy jàngale miraas ca Géejawaay Daaru Xaan, maa ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax, moo ko fas yéenee def. Suñ moo daara ji ay kàngama ci nekk ñoo xam ne man ñoom ñoo man. Ndax léeg-léeg ñu ni ma jàllu bayit, ñu indil ma ci lu ma déggul woon. Léeg-léeg ma jàll ab bind, ñu digtalaal ma loo xam si dama leen naan lii mënta xaar na fekk damay dugg léegi dolli ko ci. Te boo nee leen wax ko, ndeysaan, ñu jox la daraja ji. Mooy ñoom ñoo ko xam, wax la ko ndànk ci suuf, nga wax ko ñu féetal la daraja ji. Kon lu am solo la, le 18 janvier.
Le 18 janvier.
Ñu ngi ciy woon ak mbokki taalibe yëpp. Ñaan suñu borom yóbbu ñu ci ak jàmm bu dee amaatoo beneen.
Voilà, ku ñuy jàng daara xam-xam, ku ko wax yaatal xam-xam, di nga wax jàngam alxuraan ak yu mel noonu. Ay nit ku leen dajale war a mat 10,000 nit ak lu topp wala lu ko jegee, di nga defar ay berne. Loolu tamit fan ngeen toll si programme boobu?
Waaw, benn yooyu moom mënta ñàkk, ndaje murit.
Waaw, faa berne.
Moom ginnaaw moom ni ñun nii di ko organiser daal ay murit lañu. Donte l'islam bi yëpp ay wuy si. Faaw nu defar ay bernde. Moo tax bu kenn dégg ko nii rek yaakaar ni ñëw gi di ànd naag tumuranke, waaye ut nañ ay dal foofu ñu koy defee. Nga xam ni daara ji am nañu dëkk Ziguinchor, ni ma ko waxee, am nañu dëkk Kédougou. Waaye ku ci ñëw, bu doon tey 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 jii la ñëw ni ma agsi naa Thiès, danaa ko boole ku ko dalal, di ko jox muy xewlu Keroog bis ba.
keroog bis ba.
Waxuma ak nag ku ñëw bu nee suba la wala ginnaaw suba la. Xewal yooyu itam sasuñu woon kenn dara. Wax ni mbokk taalibe yi nañ leen bàyyi lu ci waaye barkeeloo, nu boole ko ci. Su demee nag ba nga xam ne àgg nañ ca lu mu aajowoo nag, ñun ñi nga xam ne noo ci féete, suñ kéemtalaay kàttan ñu taxaw def ko. Waaye nag du bis buñ tëj. Képp koo xam si daal gis na ni lii war na cee mën a tàbbal ñaqam, ah, su ko tàbbalee ñu defal ko ko ci.
Ku si bëggoon a tàbbal aw ñaqam, fan lay jaar?
Ah, xanaa contacter daara yaatal xam-xam rek, ku mel ne Moussa Gueye.
Waaw.
Bu jokkoo ak man danaa ko booleeg trésorier yi. 77 201 47 80. Waaw, 77 47 80.
247
Waaw, boobu mooy sama numéro. Waaye yemale wu ma ko sax ci ku bëgg a barkeelu rek, waaye daara ji ku ko bëgg a intégré itam, nga xam ni moom seetaan na nii jotaay bi, gis ni ay farataam am na lu des. Yow mi nga xam ne say farata am na ci lu des, xalaatal sa xel ba xam lépp mat na wala matul. Xam farata yi, xam nga lépp. Su dee des na rek, yow laay wër. Ñëw dugg ci biir daara yaatal xam-xam, di jàng. Li la ci ump itam nga laaj ko. Def nañ sax ay audio yoo xam ne dañ ciy tënk mboolem farata yépp: faratay njàpp, faratay tiim, faratay sangu, faratay julli, faratay koor, faratay aj, faratay azaka. Lépp dañ koo tënk benn audio boo xam ni olof képp lañ ko wax. Ni faratay jàpp nangam la, faratay julli nangam la, 15 la. Bu dee da ngay topp ci ginnaaw imam, boo topp ci ginnaaw imam 14 la. La ci njëkk mooy yéene kabar gu njëkk ngay duggee ci julli, maanaam noonu lañ ko ci limee ba audio bi jeex. Ku ko yittewoo itam, bu demee ci compte yi daara yaatal xam-xam dina ko fekk. Ni ñuy dabee imam, bu la imam rawee julli timis benn rakka wala ñaar rakka wala ñett. Te julli gu wala gu julli boo juumoo ci julli, sujuudu sahwi, nga xam ne Sëriñ Tuubaa da koo jagleel benn bunt muy baabu saani sunna li sahwin baana sajjataani bila ziyaadatin aw nuqsaani. Bunt bu gudd la ci Jawharu Nafis. Mosuma gis téere bu ni mel. Sëñ bi Laxdari yu la sarxa. Waaye bari waa na lënt boo xam si même nit dina ko jàng ci Laxdari yu te du ko xam.
Ndeysaan.
Te sëñ bi leeral na ko ci. Kon numéro baa ngi noonu, ku ci jokkoo rek, 77 201 47 80.
47
Nañ fexe mu intégré daara yi, incha Allah.
Waxtaan waaye mu ngi xëcc jëm si jeex. Xam naa ni gis nañ la fan yi nga ñëwoon fii, comme ni nga ko waxee, ñëw si Ahmadou Mountakha, wër kilifa diine yi, sëñ Abdou Samad borom daara ji ñu nekk tey.
Waaw, moo jàppandal lii.
Voilà, sëñ Bass ngeen def ay tournée yooyu tamit, jéego yooyu jéego lan la?
Waaw, moom ñoom ñoo moom liggéey bi. Ñoo moom liggéey bi, tàmbali nañ ko ba mu toll foo xam nag faaw nu yëg ko, ndax ñoom lañ ciy liggéeyal. La tax nag mooy ñu ñaan ci ndax yum na ak baraka tàbbi si. Moo tax ñu demoon Sëñ Muntaxa, dem si Ahmadul Badawi. Ñu fay waaye ñaan suñu borom dool ko fay yàggal.
Amiin waaye.
Sëñ Abdou Samad xam ne moom moo fay sunu bunt ci mbooleem ahlu gi yëpp. Waaye dem ci sëñ Abibulahi Mbàkke, dama bokk nag man ci ñi ko nekkal Thiès ci Touba ci kanam. Dem seeti rakam ju baax ji Cheikh Mamadou Rafa yi.
Ndeysaan.
Dem seeti soxna Maam Marème, sëñ Abdoulahad mu sëñ Abibu, soxna Bintu mu sëñ Abibu, ak mboolem ñi yëngu ci xam-xam. Te jéego yi noppeegun ci.
Des na de, waaw.
Bu noppee wëy rek, incha allahu, jàll ci daaroog fu ñu fi mën a dem rek. Waaye loolu nag di ak tàmbali ci liñ jëm, ndax daara ji incha allahu bëgg nañ koo jëmmal ba nga xam ne dañ naan daara yaatal xam-xam ci Touba mu ngi nekk bërëb sàngam, daara yaatal xam-xam ci Thiès ci wolof mu ngi nekk bërëb sàngam, daara yaatal xam-xam ci wolof Ziguinchor mu ngi nekk bërëb sàngam. Loolu nag dañuy woo ñi nga xam suñu borom may neen am koom te.
Koom mi dañ ko fas yéenee bàyyi àddina. Iza kaanatil amwaalu li jam'i tarkuha fama baala matrukun bihil mar'u yabxalu. Suñ ci waxee loo fi bàyyi rek. Sëñ Mor, maa ngi lay béralal ni ku tabax kër rek fi nga koy bàyyi.
Wallaay wér na.
Mos ñoo gis kenn koo xam si fondement nga lu dul nii bi fondement bi ràpp fekku la fi. Am na nag ñoo xam ne dañuy jël tabax ay kër ci àddina, yor fi ay parking, dem bàmmeel lal buñ tëdd duñ ko am, ci Room la ñuy tëdd. Baa ñu dem fa di yalwaan lañ fa def ci aw yiw. Yéen ñooñu nag tàbbal leen seen alal, seen koom ci biir lu mel nii. Ndax maa ngi ñaan foofu tuuti rek.
Waaw.
Dafa am ñoo xam ne jàng nañu alxuraan ba xifz ko, jàng mboole mabaadi sharia yi, jàng usul, jàng lépp. Bin génnee xool-xool amuñu daal luñ def. Ñu mujj dem, ñii di def caroleur, ñii di def commerçant, ñii di def nangam. Te ñoom ñooñu mën nañoo mokkalal 1000 nit wala 5000 nit, waaye amuñu daara ju leen mën a jël. Léegi lañ def ca daara je 20 at nga xam ne peeg nañ booleem fànn xam-xam yi. Bin génnee xamuñu dara lu ñuy def, dañuy toog crédit dong di leen të. Ñu mujjee dem wan ginnaaw xam-xam, ub téere yi, génn dem di dawale ji Jakarta. Te loolu ñi mën a financer ay daara yoo xam ne ñoom dañuy ñëw toog ñu leen salaire 500 000 laa lay jox, jox ko ay xale. Yow loolu nga ci warloo de. Jox ko ay xale, xale yi bu dee même dañuy jàng di wàcc, waaye weeru ne nga jox ko 500 000. Su ko defee muy jàngal xale yi ngay moom yiw yi. Am na ñu xam ne nii la yiw yi toll tax te taxul ñu def ko.
Taxul ñu def ko.
Bu ñu jàppee ni seytaane mënu leen, ah kay mën na la. Fi loolu am na ñoo xam ne Sëñ Mor, waxuma 500 000 par weer, waaye bis bu ne mën nañoo may 500 000.
Wallaay wallaay.
Wallahu faddala baadakum ala baadin fi risqi fama alladina fuddilu bi raadi risqihim ala ma malakat aymanuhum fahum fihi sawaun.
Ndeysaan.
Borom alal naafilaam du julli yu bari, du kooru gàtt nga tatawaxa, naafilaam infaax la fi sabilillah. Te léegi nag ñoom dañuy fexe ba matal farata yi rek, yaakaar ni ñoo ci ne, fekk loolu du la tax a mucc. Walladina yaknizuna dhahaba wal fiddata wala yunfiquuna fi sabilillah fa basarum bi adabi alim yawma yuhma alayha fi naari jahannama fa tukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kannastum li anfusikum. Suñu borom daa bañ denc xaalis, ixtikaar taxtakir moom suñu borom bëgg ko. Kon génne leen alal ji def ko ci lislaam, ñu sauvé Sénégal. Foo xam si 99% ay jullit lañu, te fukki nit yoo dajeel juróom-ñeent yi xamuñu seeni farata, kenn du mucc. Loolu buñ ci saxee duñ mucc. Li ñuy def nag mooy dajaloo, kenn ku ne génn li nga am, ñi xam dara génn, ñi man dara génn, lu mel ne dara yaatal xam-xam yi ci wolof, ñu dooleel ko mu tas ci Sénégal, réer gi jeex fi. Jërëjëf suñu ma.
Tabarakàlla, ñu ngi lay jaajëfal baax si Moustapha. Boo amee looy tàggatoo rek ñu ay tënk jotaay bi beneen yoon.
Waaw, xanaa Waaw, xanaa sant a Cheikh Abdou Samad, di sant itam As-Samadiyya ak mboolem équipe bi yëpp, ak mboolem plateforme yi xam ne As-Samadiyya ci information beeg, As-Samadiyya média groupe yeeg, As-Samadiyya ci salawaat yeeg, lépp rek, plateforme yëpp ak rajo bi.
Ndeysaan. Tabarakàlla.
Ñu sant baax, di ñaan suñu borom doolu fee yàgg Sëriñ Abdou Samad te doolu koo kattanal.
Amiin, bak Sëñ Tuubaa.
Di woo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Di wax ni Touba gi am na ñu fi nekk, foo dem ci rek Sénégal.
Touba gaa yi commencé bind.
Waaw, ñu ngi tàmbalee bind.
Waaw, ñu
dañoo bëgg nag ay biis yu yaatu.
Waaw.
Di woo nag mboolem ñi nga xam ne ñoo seq saaxa bi, muy ëttu xam-xam. Rawat na nag waa jawaabu soxna Penda Diop. Moom soxna leen yoo xam ne ma leen bàyyi xel.
Ndeysaan.
Te liggéey bi may def moo ñuy def xaw naa niiroo. Ñu fekk jigéen joo xam si moom tam xawoon naa sàggantut. Ñu épaulé ko ci wàllu mbaggam ba bokk gisaatee ca démbam. Ay photom di photo yi démbam sax dootul bëgg kenn gis ko.
Ndeysaan.
Waaw, loola ak dox la. Te loolu rek mooy li Sëriñ Muntaxaa jublu. Kon ñoo ngi ci woo ñëpp ñu ñëw teg ci loxo. Ndéem góor la, ndéem jigéen la, ndéem mag la, ndéem ndaw la, na ñëw ñu àndandoo liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xam-xam ci wolof. Dama ciy insister ci wolof bi. Waaw, ndax wolof bi bu ko nit ki xamee rek mën koo daal di teel a jëfandikoo. Jërëjëf sëñ Mor, kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Moustapha, jërëjëf mbokk yi ñu doon seetaan si biir réew mi ak bitim réew, en direct la woon si As-Samadiyya TV. Di ñaanal sëriñ Abdou Samad moom itam, yàlla na yàlla yàggal ak dundam te wéral ay cëram. Gis nañ taxawaayam si diina ji ak bëgg gi ak librairie gi nga xam ne ñu koy librairie murid Sëriñ Tuubaa ak yeegi. Wax dëgg yàlla ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Di leen jox dig daje incha allah beneen yoon ak geneen gan si beneen numéro. Ñu yennoo jàmm.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.